Foofee xam ngeen ne Sénégal fës kenn Sekk jogante ak Égypte tey jii bu 17h jotee. Waaye daanaka ci suba gi foofee boo fa demee foo sànni mbàtt mu takk, ndax supporter yëpp dikk nañu xaar ñu ubbi bunt yi ñu tàmbalee dugg. Kon nag nee nañu kenn du ko nettali sa morom, ndax fës kenn ñu dem gunge suñu gaynde yi ngir ñu mën a qualifier ci Coupe du monde Qatar 2022. Foofee la ñu dem fekk fa kenn suñu ndaw ya ñu fa yebal di Soxna Fall. Maa ngi laa nuyu, Soxna Fall.
Mame Mbaye Ndiaye, gannaaw bi ma la fayee nuyoo, jàppal ni fii ci stade bu rek Maître Abdoulaye Wade, yaa ngi koy gis noonu, nit ñi daanaka rek li des ci ay place bareetul. Loolee day firndeel ni rek ni supporters yu Sénégal yi dañoo teel a jug ca njël ñëw fii ci stade bi gannaaw ba nu ko ubbee ngir rek fésal seen bopp, ñëw ngir gunge gaynde yu Sénégal yi. Couleur verte, jaune, rouge di flotté wu, boo xam maillot ngay sol wala t-shirt wala da nga yor benn objet boo xamante ne si rek day firndeel ni tey da nga ñëw ngir pousser, galvaniser les Lions du Sénégal face à l'Égypte. Défi bu rëy di xaar Sénégal, gaynde yi ci biir terrain bi, waaye défi bu rëy itam di xaar ñii di supporters yi. Laata loolu nag am nañu jotoon jël terre bi, ñu wan leen ko rek la fa jot a am ci ambiance wala tam ci yoon bi ak ci buntu stade bi, li nga xam ne jot na fi am ci suba ak léegi fii ci stade bu rek Maître Abdoulaye Wade. Comme ni ma ko waxee, Mame Mbaye Ndiaye, xam nga ni bis la tey te suba la nettali gi. Gaynde yu Sénégal yi, histoire nekk ci seen kanam, ñu war a dem Coupe du monde ñaareel bu toftaloo, waaye balaa loolu il faut ñu jaar ci kaw Égypte ba noppi. Sénégal nag mën na am ay coppite ci li nga xam ne la ñuy xaar ci ñiy départ. Bokk na ci Sabali mi ñu ne boo moyul dina départ. Abdou Diallo moom leer na, forfait na ci bile rek rencontre gannaaw blessure bu mu amoon ci adducteurs yi. Liñ ci mën a doon daal, ni Sénégal di waajee noonee la Égypte waajee, waaye bu nu fàtte ni à domicile la ñu joué, moo tax lu bari di leen ci xaar, ñu war koo fésal. Fair play lay doon, waaye ambiance fu mu rek mën a yem dis na ko gis ci stade bi tey. Te li nga xam ne xale yi wane nañu ko, ku ne jóge fu ne ñëw fekk si fii ci Diamniadio ci stade bi ngir wane ni ndamu Sénégal rek tey jile moo leen ñor.
Jaajëf Soxna Fall. Ni ngeen ko gisee ci image yi, ambiance bi foofee sa stade ba fees na del, gaañaa ngay dugg te gis nañ ña ngay wàcc ba léegi ci gaaru teer bi. Ba tey soxal boobu lépp jongante, dañuy doxantu ba sa Sédhiou. Foofee de ku si nekk yaa ngay demee sa xalaat, waaye it na nga yaakaare ne kon jongante yi noonu la ñu koy noonu la fas yéene doxee ba Sénégal mën sa amub ndam. Ku si nekk def na sa analyse, dañ siy ànd ak Ibrahima Diallo ma leen tàllal micro.
Mohamed Mathias Gueye, ñu ñaan Yàlla mu may ñu tey ndam ji. Te bon, si soit tactique yi tamit, Aliou Cissé ñu ngi koy ñaan ngir Yàlla bu mu bàyyi bàyyi 10 minutes de la fin muy naa moom day changé. Waaw, na teel a def changement bi, te ñuy insister di ko ñaan si titularisation Bamba Dieng ak Pape Gueye. Waaw, ñooñu waaw mun nañu indil dara quoi si équipe bi.
Théophile laa tudd. Match bi ni ma ko gisee, xam naa da pour man Sénégal dina gagner quoi, nañ gagner par 2 buts à 1.
Sénégal Égypte, incha Allahu rabbi dinañ gagner 3.
Man Mame Diarra laa tudd. Ñoom lu ñu war a def, dañoo war a taxaw tamit comme nu ñu defoon bu njëkk ba ba ñu indi coupe bi. Ñoom tam dañoo war a taxaw te tamit pour ñu mun a dem Coupe du monde. Te Cissé daal, macha Allah, nu mu daan def bu njëkk ba comme nu mu defee ba ñu indi coupe bi, te tam bu defee classement bu noonu bu normal, war nañoo indi, war nañoo demaat Coupe du monde, macha Allah.
La Matar Diédhiou di leen ne ni match Sénégal Égypte, di ñaan ndam sénégalais yi. Lan la ñu war a def mooy jóg supporter, mais ñu def ko ci fair play.
Jongante Sénégal Égypte, Aliou Cissé may tàggat sunu gaynde yi, ba ñu ko laajee nee na tey la talaatay ndeer, ndax xam na ni dañuy gañe rek dugal ñaari but moo ñuy tax rek qualifié ci mondial bi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Pape Manta Mboup.
Match boo xam ne la match bu am solo la, match bu am importance la, mu nekk match boo xam ne match éliminatoire Coupe du monde la. Match bi yàggul parce que lu ñu gën a privilégié mooy que xale yi mën a récupérer. Constaté tamit que joueur bu mel ni Abdoulaye Diallo, gaañu gaañu bu mu am mënu ko tere na ko pour mu jouer match suba bi. Mais mën naa wax ni que ñu ngi koy préparer vraiment ak sérénité bu mag a mag a mag a mag mag, di ñaan Sénégalais yi ñu teew ci match bi pour ñëw encourager équipe bi pour que justement qualification ñuy wër nii Yàlla may ko Sénégal, incha Allah.
Mu ngoog, jongante bi 17h lay doon ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Dara du leen cump ci Sen TV, Zik FM, ndax yebal nañu fa ab équipe ngir nag ñu toppal ñu boobu lépp jongante. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar sa Mbuur lay doon. Xam ngeen ne coowal vidéo la ñu fa nemmeeku, 30 ci ay vidéo, ay góor ak ay jigéen nekk ci di def lu leen neex, di séq ci wàllum sëy. Mu mel ni kon 18 at jàpp 21 si la ñu toll. Ñu ngay njort ni ko ñooñu ñëpp ay élèves lañu, te nag soo mayul dina si am ñu nga xam ne daañu Leen teg loxo ci ay bés bi ñu nekk nettali.